Wallazi baasani bil haqqi nabiyan, maa ngi waat ci ki nga xam ne moo ma yónni solo ma ma dem yonentam. La qiraatal aaya, la qiraaya aaya min alqurani laylatul qadri ahabu ilallahi min an yaxtama alquran fi gayriha min allayali. Nee na jàng benn aaya alquran ci guddi gii ñu toog muy guddi laylatul qadr moo gën a sunu borom nga toog jàng alquran benn bis, nga jàng minal baqara ba minal jinnati wa naas, jàng benn aaya sunu yonent bi nee na moo gënal Yàlla, te loolu noonu daf koo war. Te yaakaar naa ne ñun ñi fi toog ñëpp ba bu ñu fi jàng rek Sëñ Tuubaa ci mu ngi ko tënk ci ay alxuraan. Mbokk yi, balaa soxna yee yeggal, Seydina Moussa, sëñ Sall, yaakaar naa sëñ Sall nag sama kàddu yi damaa neex, mosu ñoo kii may wax da koo neex. Waaw, moom day bëgg may léeg-léeg may kii, waaye lii may wax wane ne guddi gi màgg na. Sëñ Sall wax nga léegi Seydina Moussa ci ulul azmi la bokk, 124 000 prophètes li Yàlla yónni, 313 nekk rusul yi, 25 alxuraan tudd seen tur, ñu tànn ca juróom ñuy ulul azmi, kenn gën ca di premier muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Moussa mi bokk ci juróom yooyu daa waxoon Yàlla ni ko daa am lu ma bëgg, doon déeyanteeg suñu borom ni ko yow Yàlla, ilaahi uridu qurbaka, yow Yàlla de man Moussa dama laa bëgg a jege. Xam nga lu ko suñu borom tontu? Xur bi liman istayqaza laylatul qadri, sama jege maa ngi ko may koo xam ni dafa yeewu ci laylatul qadri. Kon laylatul qadri li nga wax léegi, ku ci nelawul sax jege nga Yàlla lool. Yàlla yonent Yàlla Moussa ni Yàlla man damaa bëgg sa yërmande, damaa bëgg sa yërmande. Mu ne ko rahmati liman yarhamul miskin laylatul qadri, sama yërmande maa ngi koy may koo xam ne dafa yërëm miskin ci laylatul qadri, guddig laylatul qadri. Waaye mu ne ko Yàlla man Moussa damaa bëgg a jéggi siraat mu gaaw lool ba mel ni melax. Yonent Yàlla Moussa suñu borom ne ko lool de zaalika liman tasaddaqa laylatul qadri. Moo tax ba sëñ Moussa Seck doon jàng fii, sëñ Xayim Seck di jàng, ku jël sa 20 may joxe ko ko dugg nga ci lii. Yàlla yonent Yàlla Moussa suñu borom da ko ni jéggi siraat mu gaaw maa ngi koy may sama jaam boo xam ne dafa saraxe ci laylatul xadri. Kon yaakaar naa loolu lu rëy rëy la. Bi ci des da ko waxoon ne ko man day damaa bëgg dugg àjjana toog ca taati garab ya di keru ca ker ya di lekk ci meññeent yi. Sunu borom ni ko lool de maa ngi koy may koo xam ni dafa sabbal ak sabbal ci guddi laylatul xadr. Xam nga lu muy sabbal? Subhanallah. Te loolu la jàng xasida moo ko doole. Kon nag ñi fi nekk di jàng xasida di ko déglu nañ sant Yàlla bu baax a baax ci guddi gi. Léegi nag mu ne ko damaa bëgg a mucc, damaa bëgg a mucc man Moussa sa jaam bi, sa yonent bi dafa bëgg a mucc. Nee na mu ne ko loolu de maa ngi koy may sama jaam boo xam ne daf maa jéggulu ci guddi laylatul xadr ba fajar di jot. Moo tax guddi gi guddi gi la koo xam ni dañ ci def istighfar lu bare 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 bare. Asan bëgg maa yàgg de, bu soxla yi pare rek, bu dee ñoom pare nañ baat yi ñoom lañ bëgg ñu baamu ko. Yonent Yàlla Moussa ni suñ borom damaa bëgg sa ngërëm. Mu ne ko ridaaya liman salla rakaatayn laylatul xadri, sama ngërëm maa ngi koy may koo xam ne laylatul xadr dafa jot mu góorgóorlu ba julli sa ñaari rakka jaamoo ma ko. Nee na kooku bu may wax ak mucc kooku laay may sama sa ma kooku laay may mucc. Gis nga it Ibnu Abbas dafa solo nee na yonent bi moo wax ni képp koo xam ne da ngaa julli ci guddi laylatul xadr ñaari rakka, lii nag dañ koy wax kum neex léegi boo jógee mën ngaa dugg sa ruq rek def ku ñëwaat toog. Nee na ku ci julli ñaari rakka, yaqra'u fi kulli rakaatin fatiha, rakka mu nekk nga jàng fatiha ak lan suuratul ixlaas qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Soo paree nga jéggul suñu borom astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayhi, nga def ko 70 fois. Kon gis nga li ma doon wax loolu ñëw na léegi. Nee na képp koo xamante ni bii def nga loolu te loolu matul 5 minutes, nee na doo jógee mukk ca jotaay ba nga doon defee loola ndara suñu borom daf laa jéggal say bàkkaar yow, waaye jéggalaale say ñaari waajur. Yabal malaaka moo xam ne day dem ca àjjana jëmbatal la fa ay garab. Te nee na lii lépp nag doo génn mukk, sa bakkan bi du rot mukk nga dem te jàkkaarloo moom. Kon guddi gi guddi gu rëy la. Bi ci des nag du ma ko bàyyi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wardaha moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa man bu ma demee ba fekkee guddi Laylatul Qadr lan lay wax, lan lay wax ak lan lay def?
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nag baat yi nag man dinaa ko wax ñetti yoon. Suñ paree nag ku ko mën it wala Asan diggante bi kuréel gi defaroo wala kaddu gi dem de ko baamu, ku mën baamu ko. Seen doyen sa sunu borom. Ah, yonent bi ne ko boo fekkee guddi Laylatul Qadr, xam nga looy def? Da ngay jàng ñaan gii: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni aw fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu nag bu ma tee 70 dana baax. Asan, guddi gi guddi la goo xam ni alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dina jéggal jaamam ñépp ci guddi gi ba mu des ñeenti kuréel. Ñeenti kuréel yi, xam nga kan ak kan la? Mudminu xamrin, ku sax ci naan sàngara. Waxuma ku mës a naan sàngara de, ku ci sax. Yàlla sunu borom boo duggee ci guddi Laylatul Qadr, kooku koo xamante ne bi doo ko def, Yàlla jéggal na la. Ak kan koo xam ne day dëngee ñaari waajuram, Yàlla yow lay seetee ci jéggal bi, boo jéggaloo nag mu jéggal la. Ak kuy dog mbokk, dog mbokk ku koy def bàyyi ko. Guddi gi bu jotee boo dul dokkatu mbokk, suñu borom jéggal na la. Boo koy dog nag, sëñ Bamba, boo jéggaloo nag la suñu borom jéggal. Ak kan musaaxi, mooy koo xam ne dafa dogoog mbokkum jullitam 3 fan. Ku mere sa mbokkum jullit 3 fan. Guddi gi daal bu ñëwee, Yàlla nag day téye boppam rek. Yow mu deful li ne da lay jéggal par force, waaye nag soo jéggaloo mu jéggal la. Asan, guddi gi daal li ma ciy wax, lii daal ñun ñoo ko bokk ak ñëpp, waaye ni nag lii moom li may bëgg a wax, ñun ñoo ko moomoon suñu bopp. Cheikhul Khadim mi yaakaar moo waxoon suñu borom ni ko: allahumma ij'al baqiyata muksi fi dunya ka laylatil xadri fil baraka. Yàlla defal sama sax ci àddina mu mel ni laylatul xadr ci barke. Moo tax sëñ Tuubaa, sëñ Sall mi yaakaar naa moo ma dee woon loolu, yabaloon ma ca téere bu ñuy wax bu dul moom daal, moom waa kër sëñ Sall Touré daal laa ko jëlee woon. Sëñ Tuubaa guddi laylatul xadr guddi gu nekk daf ko koo jàppe woon. Moo tax nag gis nga xaside yi ñu jàng ci laylatul xadr, lu waaye mën def ci laylatul xadr baax na, waaye jàng ci xaside ci laylatul xadr ak déglu ko ci da ciy gën a sakkane. Xam nga lu sëñ Tuubaa waxoon? Wajal kitaabati ka yawma badrin. Barki démb ñu ngi génn ci xare Badar, 70 17 ci kii. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla suñu borom defal sama mbind mii tout tànk Fatluha bi di jàng ak kuréel 2, kuréel 3 ak kuréel 5 wala kuréel gii sëñ Fallou Ndiaye di jiite, defal sama mbind mi mu mel ni bisu Badar. Waaye nag yaa jaaral umri ka layaalil xadar, defal sama dund mu mel ni guddi laylatul xadar. Kon nag loolu yaakaar naa ne ko yëpp koo xam ne Yàlla suñu borom may na la ngay fekkee guddi gii, wax na yu gën a yéeme lool. Nee na sax Yàlla dama may guddi laylatul xadar illa yaqaadallahu ajran xasana makasu fi fiihi abran mustahsana la yantahi lii nahlun aw aydu. Nee na man lu ñuy wax ak tere wala ak tëkkoo du ma jublu mukk, waaye ne lii laylatul qadri nahaari aydu, Yàlla ma may laylatul qadr, waaye sama dundu gépp feet la. Kon nag yaakaar naa foofu laa yem. Ñu jégalu baax a baax. Bu ko defee ñun ñu fi nekk ñëpp, li ñuy def rek mooy sëñ Assane, ñu def baat yi baat par baat, ku yor xasida gi mu tiim ko, ñu jégalu. Sëñ Saal, ñu ngi lay jégalu ci xaw a kii bi. Yow boo ñëwee rek dañoo waroon def. Bu ko defee nag ñu maase teewlu xasida gi. Daa mel ni soxna yi eggal nañ ak ca sëñ Assane. Bu ko defee rek ñu jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, ndax waruñu, dañoo war a lal basang yeeg organiser rek, waaye nag dañoo yéene ñëpp tuyaab. Aca bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Aca dañoo wax ne nañu baamtu baat yi, rawatina jigéen ñi, ñu wax ko baat par baat. Bu ko defee rek mu doon suñu ñaan. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Haza miftaxu nasri fi duaai laylatil qadri. Alhamdulillahil mujibi zil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar muazziman li sha'niha fi ddahri xata gadat xayran min alfi shahri.
Summa salaatu wassalaamu abada ala allazi xayral bariyati bada Muhammadin wal ali wa sahbil kiram ma zafirat daa'i bi afdalil maram. Haza wa innil yawma zustimtaari min alkarimi kullama awtaari. Ya rabbana bifadli haza allaylati fastur ma'aibiya wasma wasma xawlati. Ya rabbana bifadli haza alyawmi aslih umuri wa umura xawmi xawmi. Ya rabbana bifadlihak fi kullama yadurruni walil huda ij'al sulama. Ya rabbana biyumnihal jinaana habli wa tahiran liyal janaana. Ya rabbana bijaayi han nuurayni habli wa li ummati fi daarayni washluk bina washluk bina nahja najaahin wa falaax wajlub xulubana li zuhdin wa salaax wa awlina saadatan taduumu wal fadla yaa man mulkuhu yaduumu wa salliyan xayra salaatin wa salaam ala allazi min duurihi daaru.